Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahin mahal habsa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, defal nu saadatu daarayn, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala yàggal fi suñu kilifa diine yi. Gannaaw bu loolu jàllee, mbokk jullit yi, noo ngi leen di dénk suñu bopp ragal Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla day wax ne: yaa ayyuha alladina amanu taqullah, yéen ñi nga xam ne wóolu ngeen Yàlla, gëm ko, na ngeen topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Wa qulu qawlan sadida, di ngeen wax wax ju jub. Su ngeen ko defee, yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum dunubakum, dana leen yéwénal seeni jëf, jéggal leen seeni bakkaar. Wa man yuti illaha wa rasulahu, ku topp Yàlla ak yonenteem, faqad faaza fawzan azima, texe na texe bu màgg. Yàlla ci Yàlla boole. Bokk jullit yi, ñu ngi wax tomb boo xam ne tomb bu am solo la, daanaka munte ñàkk, ndax mooy li nga xam ne moo mën a musal nit ki ëllëg bu ko amee, waaye bu ko amut, mën naa ñaaw njort ci boppam. Te looloo taxoon Borom bi tabaraka wa taala di yónni yonente yi, te mooy wéetal ko moom Borom bi tabaraka wa taala, jox ko li moom azza wa jal. Looloo tax boo xoolee Alquran, saa su na day wax laqad arsalna nuuhan ila qawmihi, lim ciy teg mooy fa qaala yaa qawm ubudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Boo ñëwee ci Thamud, wa ila thamuda axaahum saaliha qaala yaa qawm ubudu llaha ma lakum min ilahin gayru, jaamu leen Yàlla, amu leen beneen buur bu dul moom. Boo ñëwee ci Huud, wa ila aadin axaahum huuda qaala yaa qawm ubudu llaha ma lakum min ilahin gayru, jaamu leen Yàlla, amu leen beneen buur bu dul moom. Loola taxoon Borom bi tabaraka wa taala di wax ci suratul anbiya: wa ma arsalna min rasulin wa ma arsalna min qablika min rasul illa yuuxa, am na ñuy jàng illa nuuxi ilay annahu la ilaha illa ana faabudun. Bépp yonent boo xam ne yónni naa ko, li ma koy xamal mooy man rek may buur, man rek maa mat a jaamu, kon faabudoon, na ngeen ma jaamu. Loolu moo taxoon yonente yi Yàlla yónni leen. Boo xoolee ci suratul Ixlaas, looloo ko tax a wàcc. Yàlla ci boppam dataa xamle boppam. Suratul Ixlaas li ko tax a wàcc mooy yahud yi dañoo waxoon ne ki ni wax Uzayr moom la ñuy jaamu, nasaraan yi wax ne Isa la ñuy jaamu, majus yi wax ne jant bi ak weer bi la ñuy jaamu, mushriku ne daal di wax ne ñun de xërëm yi la ñuy jaamu. Borom bi tabaraka wa taala daal di wàcce suratul Ixlaas. Di tax a wàcc suratul Ixlaas, wuute am na ci. Am na ñu wax ne dañoo laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sa Yàlla bi ngay woote fu mu jógee, nu mu mel, wurus la wala yaaqut? Borom bi tabaraka wa taala daal di wàcce suratul Ixlaas. Boo xoolee téere tafasir yi ma nga ca. Borom bi tabaraka wa taala daal di wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, digal ko ne ko qul. Boo demee ci tafsirul Munir day wax ne li mu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxal qul, day wane ne ab jullit ci boppam dafa war a défendre boroomam. Fu mu gis ñuy bokkaale Yàlla rek, dafa war a taxaw défendre ko. Moo tax mu ne ko qul huwa allahu ahad, moom Borom bi tabaraka wa taala huwa alwaxidu al ahad alladi la nadira lahu wala adil. Yàlla mooy kenn, amul ku nuroog moom, amul ku mel ne moom, moom rek leen war a jàpp. Allahu samad, Yàlla mooy ki nga xam ne bu ñépp jaaxlee moom la ñuy wuti. Ku nekk ci aajo, ku nekk ci tiis, ku nekk ci njàqare, sa xel moom rek lay jàpp, du keneen. Boo demee ci suratul An'am day wax ne qul araaytakum in ataakum adabullah aw atatkum saa a gayra Allahi tad'un in kuntum sadiqin. Xibaar lañ ma ndax bu Yàlla ñëwee ak mbugalam wala yowmal xiyaam dikk, Ndax keneen ngeen di woo ku dul Yàlla? Moom ci boppam dafa tontul boppam, bàyyi yonente bi alayhi salaatu salaam di tontu: bal iyaahu tad'uun fa yakshifu ma tad'uun ilayhi in shaa wa tansawna ma tushrikuun. Bu Yàlla dikkee mbugalam, lépp ngeen di fàtte, ñépp ci moom la ñuy jëm, moom borom tabaaraka wa taala, moom dong ngeen di ñaan. Allahu samad. Boo demee ci téere tafasir yi, bari na ay firi. Am nañu ko firi Yàlla mooy ki nga xam ne moom lañuy jublu seen aajo. Am nañu ko firi mooy as sayid, mooy kilifa gi. Am nañu ko firi mooy ki nga xam ne du lekk du naan. Waaw, boo demee ca alxaafid Abul Qasim at-Tabarani fi kitaabi sunna, dana yooyu yépp wér na. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy kilifa gi, mooy ki nga xam ne moom la ñépp di jublu ci seen aajo, mooy ki nga xam ne du lekk du naan, du mbindeef. Kon loolu la ñuy tuddee xilaafu tanawu. Lam yalid walam yulad. Borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne jurul kenn, kenn juru ko. Kon dàq na waxi ñi nga xam ne ñooy wax ne Yàlla am na doom. Moo xam yahud yi la, wa qalat yahudu Uzayr ibnullah wa qalat nasara almasih ibnullah, nee na Isa doomu Yàlla. Dalika qawluhum bi afwahihim. Yàlla dàq na ne moom am na doom, dàq na ko. Boo demee ci suratul anbiya day wax ne badiu samawati wal ard, moom moo fent asamaan juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Anna yakunu lahu walad, naka lay amee doom? Walam takun lahu saaxiba, te amul soxna. Wa xalaqa kulla shay, moom moo bind lépp. Wa huwa bi kulli shayin alim, moom moo xam lépp. Yàlla ci suratu Maryam day wax ne ñi nga xam ne dañuy wutal Yàlla doom, seen kàddu googu réy na réy goo xam ne xaw tuut asamaan si daanu, suuf si xar, doj yi màbb ngir réyaay wax jooju. Wa ma yanbaxi lirrahman an yattaxida walada, yellu ci moom muy am doom, yellu ko, ndax mooy ki nga xam ne mooy dund ba faaw. Ki nga xam ne mooy dund ba faaw ne du faatu, kooku du aajoo doom. Kii aajoo doom mooy ki nga xam ne gëm na ne dana faatu, dana bëgg ku ko wuutu. Mu teg ci walam yakun lahu kufuwan ahad. Aaya boobu ki ñuy wax Mujahid dane li muy firi mooy koo xam ne amul soxna. Boo demee ci tafsir Ibnu Kathir loola wax, koo xam ne amul soxna, waaye mooy koo xam ne amul ku nuroog moom, amul ku mel ne moom ci melokaanam ak ci jëfam, moom borom bi tabaraka wa taala. Kon mbokk jullit, tawxiid mooy li nga xam ne moo mën a musal nit ki ëllëg yawmal qiyaama. Ki ko amut bu mu xalaata dugg àjjana. Tawxiid nag da ngay wéetal Yàlla ci sa xol, jàppal ne moom rek nga war a jaamu, du keneen. Mooy tawxiidul uluhiya, jàppal ne moom rek nga war a jaamu, moom rek moo bind, moom rek moo moom. Boo demee ci suratu Naml wax na ci yu baree bare: am man xalaqa samawati wal ard wa anzala lakum min alsamai maan fa ambatna bi xadaiqa data bahja ma kaana lakum an tumbitu shajaraha a ilahum maa Allah. Muy wax ba àgg ci qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Gëmal ne Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, moo bind mbindeef yi, moo bind ñépp, lu fi nekk rek moo ko moom, malaayka yi, jinne yi ak yeneen mbindeef yoo xam ne xamuñ leen. Yàlla borom tabaraka wa taala moo ko moom, amul ku bokkook moom ci asamaan dara wala ci suuf. Qul ud'u alladina zaamtum min dunillah, dafa digal yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko waxal yéeféer yi ne leen li ngeen di jaamu te du Yàlla, laa yamlikuuna mithqaala darratin, amuñu lu toll ne pepp suuf ci asamaan wala ci suuf, lépp Yàlla ko moom. Wa ma lahum fihima min shirk, amuñu luñ fiy bokk ak borom tabaraka wa taala, lépp moo ko moom. Doo wax ne diw moo moom pàcc bi, Yàlla moo moom pàcc bi, diw moo moom asamaan, Yàlla moo moom suuf, wala diw moo Yàlla moo moom asamaan, diw moo moom suuf, déedéet, lépp moo ko moom. Wa ma lahu minhum min zahir, amul kenn ku ko ciy dimbali, moom borom tabaraka wa taala moo fi nekk. Ala lahu alxalq wal amr, tabaraka allahu rabbul alamin. Kon tawxiida ngoog, wéetalal Yàlla ci sa jaamu Yàlla, li ngay def ci jaamu Yàlla, Yàlla dong moo ko moom. Gëmal ne Yàlla képp moo bind, moo moom, amul keneen ku bokk ak moom. Boo demee ci yëferu Quraysh fi nekkoon, ñoom gëm nañ ne Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, waaye gëmuñu ne Yàlla dong leen war a jaamu, gëmuñu loolu. Moo tax Yàlla di wax ne wala in saaltahum, boo leen laajee man xalaqa samawati wal ard, kan moo bind asamaan ak suuf, li ñu lay tontu mooy la yaqulunna xalaqahunna al azizul alim, Yàlla moo leen bind. Kon ñoom gëm nañ ko, am nañ tawxiidu rububiya, te mooy gëm na ne Yàlla moo bind, waaye tawxiidul uluhiya amuñu ko, te mooy gëm ne Yàlla képp nga war a jaamu.
Kon wéetalal Yàlla ci say jaamu, wéetalal Yàlla ci moomeel, xam ne moom moom lépp li fi nekk moo ko moom, amul ku bokk ak moom. Kon tawxiid, njariñ yi nga xam ne am na ko ci ki nga xam ne moo ko am, mooy huwa sababul a'zam li tafriji kurbaati dunya wal axira. Ku bëgg mucc ci njàqare àddina ak alaxira, na nga dëggu ci sa tawxiid. Ki am tawxiid bu sell, borom bi tabaraka wa taala da koy def sécurité, da koy defal sécurité, da koy aar. Suñu sëriñ bi rek wone na ko ba mu nekkee ci tukkeem bi, kaaraange gi ko Yàlla defal lépp tawxiidam, tawxiid bu dëgër la am. Moom la borom bi tabaraka wa taala di wax ne alladina amanu, ñi gëm Yàlla, walam yalbisu imaanahum, te jaxasewuñ seen ngëm bi zulmin, ak bokkaale, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ñooñu dinaa leen defal kóolute, sécurité, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo jub. Tawxiid day tax Yàlla jéggal la say bàkkaar. Boo demee ci xadiisul qudsi, Yàlla day wax ne doomu aadama yoo day boo defoon bàkkaar bu toll ne suuf, waaye ñëw nga ci man, bàkkaar yi nga def amul bokkaale, bokkaale bokku ci, kon mën naa la ko jéggal. Kon dañ ciy dégg ne kii faatuwaale bokkaale, kooku borom tabaraka wa taala du ko dugal àjjana. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ku wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, muy dëgg ci xolam, dëggal ko ci jëfam, borom tabaraka wa taala tàbbal ko àjjana. Juróomeel ba, tawxiid day tax nit ki jëf ju baax yomb ci moom. Ki am tawxiid, jëf ju baax day yomb ci moom lool. Yusahilu ala al abd fi'la al xayrat wa tarka al munkarat. Tawxiid day tax nit ki mën a muñ musiba yi nga xam ne moom la ko Yàlla di teg. Ndax boo xoolee ñaare ñi nga xam ne ñooy am nattu ci àddina, ñuy taal seen bopp, di rey nit, wala di saaga, wala di wax ju, wala di wax wax ju ñaaw, wala di naan sàngar, ñàkk am tawxiid la. Waaye ki am tawxiid dëgg dëgg dëgg, xam boroomam, du saalit mukk, ndax day xam ne li tax xikma bi mi nga xam ne moo tax Yàlla def ko. Tawxiid day tax borom tabaraka wa taala defal leen ndimbalam ci àddina ak alaxira, jubal la say mbir, yombalal la say mbir. Tawxiid day tax borom bi tabaraka wa taala defal la dund gu teey, defal la dund gu neex. Tawxiid mooy li nga xam ne bu ko nit ki fàttuwaale, bu bàkkaar bu mën a yóbbaale, mën naa rafet njort ci boromam. Waaye kii faatuwaale bokkaale, Yàlla du ko jéggal mukk. Moo tax muy wax ci suratul maida: innahu man yushrik billah, ku bokkaale ak Yàlla, faqad xarama allahu alayhi aljanna, Yàlla xaraamal na ci moom àjjana, wa mawaahu nnaar wa ma lilzalimina min ansaar. Allahuma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahuma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahuma arzuqna tahqiq altawxid. Allahuma arzuqna tahqiq altawxid. Allahuma arzuqna تحقيق التوحيد، ونعوذ بك اللهم من الشرك والمشركين والحسد والرياء والسمعة والكبر والبغض. اللهم من أرادنا وأراد عقيدتنا وأراد بلادنا بخير فوفقه وأعنه، ومن أراد ديننا وبلادنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصل اللهم على نبينا وقدوتنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس وسفر.